Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Service d'hygiène ci ndigalul Maodo Malick Diop mi nga xam ne mooy kilifa ak service d'hygiène, dafa ñëwoon tey nemmeeku si ñu, ndax lu mat ay bis ngi nii mu ne mu indi ñu Touba mission boo xam ne liñ am ci ay moyens lépp, comme ni ko Jaara doon leerale, oto yi, appareil yi fii lañ ko daloo si ci màggal gi. Moom tam tawfeex la ci moom, mi ngi door a génn ci mission bu génn Dakar boo xam ne dafa dajee ak màggal gi. Loolu moo taxoon mu ñëw seet si nu, nemmeeku ñu ñu liggéeyee ba xam bu laajee lu ñu dolli ak lu mën a doon rek mu xam ni nga xam ne noonu lañ fi nekke. Waaye loolu nag day jaar ñu jaar ci yéen. Jaar nañ ci sëñ Cheikh Abi mi nga xam ne moom ngeen ñu boole loon ci comité bi, mu yore commission santé hygiène, nga xam ne lépp lu ñu liggéey rek dañ ko koy, lu ñu liggéey ci bis bi ngoon gi dañ ko yóbbul. Bu ko xoolee, bu fekkente ne écho yi war nañoo dellu foofu, mu ne nañu fa dellu. Bu fekkente ne war nañ koo soppi, dem leen feneen, moom moo ñu koy wax. Ban ñëwee ba léegi ci noonu rek lay liggéeyee. Tey ci suba sax jaar nañ ci moom ngir commission boobu ñu xam suñ kilifa gi mën a xamante moom. Tey nag ñu ñëwoon fii, loolu moo ñu fi indi woon. Mu ne woon nag loolu daf ci boole siyaare bi, sant bu baax nag taxawaay bi nga xam ne moom la ni taxaw fii ci Touba. Comité bi yoo suñ liggéey bi ñuy def daanaka ñun amatuñ ci benn coono, ndax fu ñu war a dem rek moom ñoo nañ wax ne na ngeen dem fii, fu ñu war a yem it ñoo nañ wax ne na ngeen yem fii, kenn noonu lañ koy séq moom ba màggal gi jeex. Kon daal ñoo ngi fi di ñaan rek nga ñaanal ñu bu baax, tàmbalee ko moom ñi ñaanal service bi, ndax service bi kat am na yéene fii ci Touba, ndax lépp lu ñu am lu bees fii lañ koy bëgg a daloo, ndax xam gun xam Touba taxawaay bi mu taxaw ci réew mi ak taxawaay bi mu taxaw ci fépp rek. Loolu daal ci kàddu yu gàtt, ndax xam naa toogaay bi dana xat, waaye loolu moo ko indi woon siyaare si, ñeemee ko sunu xamante ak yéen, xam ne dana fi ñëwaat ci ay jamono yoo xam ne moo gën a yaatu, ndax dëkk bi xam na lépp li nga xam ne ni moom la soxla woo. Te ñun ñi fi ñu nekk yàlla moom dafa defoon def nañ 13 at ci yore service d'hygiène ñoo ko ubbi woon. Kon xam nañ li fi nekk, am na ñu nekk fii sax ñoom El Hadj Ndiaye, ñoom ñi sëq na liggéey bu bëree bëree bëri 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 fii dëkk bi. Booba ba tey rek moo jàll, ndax sëñ Fallou Sarr mële moom moo yore région bi léegi. Ma ñëw ànd ak moo nekk nii mooy région bi, Salam Keita moo ne ci gannaawam, moo yor fii Touba, ndax Touba dañ ko defal brigade spéciale, ndax ni dëkk bi toll ak liggéey bi ni mu rëyee. Waaye loolu lépp teewul bu dara xëyee dañuy indiwaat kilifa gi, day xool ci région yëpp fu oto nekk, nit nekk fa, mu ne nan ñëw Touba ba liggéey Touba jeex, kenn ku ne dellu fa nga xam ne foofu nga nekkoon. Liñ fi war a liggéey lépp nag yaatu na, mi ngi nekk ci pompe kër yi, waaye taxawu nit ñi ci wàllu cet, ndax ren it gis nañ ne contexte bii ñu koy màggale contexte Covid la, muy lu bees loo xam ne service d'hygiène da ci am liggéey bu yaatu, di mën a sensibiliser nit ñi, di leen taxawu dugg ci biir kër yi, di waxtaan ak ñoom. Su ko defee matukaay yi nga xam ne dañ ko war a def, ñu def ko, ndax yàlla su borom mën na cee musal. Danañ seet njaay yi nga xam ne moom lañuy jaay ci dëkk bi, ndax léeg-léeg lu mel nii nit ñi dañuy bëgg profiter ji di indi njaay yoo xam ne xëy na du baax ci nit ñi, du baax a consommer. Loolu tamit am nañ équipe yoo xam ne ñooy dugg ci marché yi, dugg ci bitig yi, di liggéey liggéey boobu. Liggéey service d'hygiène daal si liggéey bu yaatu la. Ñuy bale dëkk bi dañuy ànd ak ñoom fu ñu bale ca ñu war koo pomper, ñu woo benn équipe service d'hygiène mu ñëw pomper ko ba nga xam ne bu fa dara nekkoon loo xam ne war na leen a lor, loola pompe bi produit bi dana ko def. Kon pompe yi dana xeex yooyu, danay xeex mbóor yi ak yooyu ak yëpp yi nga xam ne sax mënuñu koo gis te muy indi feebar. Bokk ci nag feebar bii nga xam ne nag mooy feebar bi nga xam ne dafa wër fii jamono. Ndox mi tamit danañ xool sellaay bi, ndox mi ñu fiy jaay danañ ko contrôler ba nekk ndox bu baax. Ñun ci suñu bopp it am nañ ay équipe yoo xam ne am nañ ay mallette d'analyse yoo xam ne mooy seet ndox yi, am nañ point yoo xam ne danañ dem ci forage yi nemmee ko xam ne la fa war a am lépp am na fa. Ndox mi tam danañ koy seet saa su ne, buñ ci gisee lew dara luñ ragal ñu séq ko ak ñi nga xam ne ñoo ko yore, su ko defee ñun ñu jël matukaay. Oto yi nga xam ne dañ leen fiy indi ñuy may ndox, bala ñoo bàyyi benn oto muy duy ndox danañ ko seet ba xam ne moom mi war naa mën a duy ndox mu nit di naan. Ndax léeg-léeg bu ñu wootee lu mel nii ñu bari dañ ci bëgg raaxloo Te su boobaa service d'hygiène dafay taxaw, préfet oto bu fi ñëw ba lañ koy dugal, service d'hygiène day ñëw xool ko ba xam ne baax na, su baaxul ñu ne ko bii oto kenn du ko dugal, ñu delloo ko. Oto yi nga xam ne ñooy vidange it, gis nañ ne bu su màggal gi ñëwee liggéey bi day bari, dañoo am point yoo xam ne foofu rek lañ jàpp ne fa lañ war a yóbbu li nga xam ne moom lañu jëlee ci foos yi. Ndax boo ko defut ku génn rek boo geesoo gisoo kenn da ngay daal di tuur, te loolu dafay indi ay feebar. Loolu tam am nañ ay équipe yi yoo xam ne ñi nga seeni moto dañu wër fu ñu gis benn oto boo xam ne nii yaa ngay jublu dong fu foogul ak fa nga war yóbbu dañ lay jàpp. Kon loolu lépp xëy na sax am na moo bàyyi, ndax liggéey service d'hygiène moo yaatu, moo tax bokk na ci service yi nga xam ne ñoo fi jiitu. Ndax ñun balaa màggal gee ñëw lu mat 20 fan jëm weer dañ fiy ñëw indi fi équipe yi doy lu mat ay téeméeri nit ak i oto yar leen ñu nekk fi di liggéey di saytu loolu ba màggal gi jeex. Te même su màggal gi jeexee sax nga xam ne mbalit mi bari na ci dëkk bi, nit ñi war ko balewaat, amaan nañ équipe yu fi des yoo xam dañuy pompé waat dëkk bi. Su ko defee li fi dajaloo woon xëy na jóge feneen ñëw, ñu mën cee aar ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci biir Touba. Loolu daal ñam yi tamit togg barab yi nga xam ne day nekk ay waañ yu mag, ñoom tam xam nañ leen, danañ dem ba ci ñoom di waxtaan ak ñoom, ndax feebar bi tam da cee bokk fonk raxas say loxo ak ndox ak saabu. Ba nga xam ne amagul sax dañ ko daan def ak waañ yu mag yi ak daayira yu mag yi nga xam ne dañuy ay waañ yu mag. Tey jii nga xam ne nag li feebar bi am na, dañ ko gën a feddali di dem ci ñooñu di waxtaan ak ñoom pour que matukaay yi ñu mën ko, ndax yooyu matukaay yooyu li tax muy mat a dem mooy nit ñi boo leen ko waxul, buñ ko xamul it dañuy teg ndaw yi ba noppi di ko xalaat, su boobaa nit ñi dootu ñu ko def. Waaye buñ ko boolee ci liggéey bi am équipe yoo xam ne nii ñooy saytu loolu di ko toppatoo balaa dara xew, su boobaa nit ñi danañ ko mën a def. Loolu am na aussi ay stand yu mag yoo xam ne bëgg nañ koo place ci biir dëkk bi ci bis màggal bi ngir di gën a mën a sensibiliser nit ñi ci wàllu feebar yeeg wàllu set si set seteeg ak li nga xam daal lépp moom moo aju màggal ci tënk daal. Waaw, loolu tamit waaw, poudre yi tamit moom poudre yi tamit day am. Newoon naa danaa fàtte dara, waaye ndax bu pompé kër yi wax dëgg yàlla ñëpp mënuñu fee jot, waaye teewul ci danañ am ay bis yoo xam ne guddi gi dañuy dugg ci mbedd yi, dugg ci biir marché yi. Ca ren nag wax dëgg yàlla, yàlla suñu borom def na ba wax dëgg yàlla ay jumtukaay moom manqué wuñ ko, indi nañ ci lu doy loo xam ne nii guddi gu ne buñ jógee rek ñun ñi nga xam ne ni ñu ko tënkee buñ ca yeggee rek dana génne pompe dëkk bi yëpp. Même koo xam ne nii jotee woon ci pompe bi ci sa biir kër du tere loola dana mën a ñëw ba ci yow. Loolu daal ci wàllu tënk mooy liggéeyu service d'hygiène. Ñu bëggoon ñëw gaaral la ko, siyaarewaale, ñaan yaa suñu borom ñu màggal jàmm, lépp li leen doon seen ci màggal gi ñu mën ko am.
Maodo Malick Diop ak mboolem délégation bi nga àndal bépp bàyyi ko ci service d'hygiène di nuyu ñi nga àndal ñëpp, te buñ ci tuddee Jaawara ñi nga xam ne ñëw na fi ay yoon ci seen ndigal ak Kayta mi nga xam ne moo leen nekk ci dëkk bi ak ñi ci des ñëpp. Di nuyu mboolem délégation bi di rafetlu liggéey bi nga xam ne def ngeen ko, ndax Serigne Cheikh bi leeral na ma lépp, ndax yàlla def na moom lañ dénk loolu ci commission boobu, moom laa ko dénk. Waaye liggéey bi rafetlu nañ ko bu baax, ndax yëg nañ ni ngeen ko gën a joxe àq ren, te wattandi ko dafa bokk ci li ëpp solo ci ab liggéey, rawatina fii àdduna si toll fi ne. Ba ci li nga xam ne ñu ngi ko doon sàkku itam muy brigade bu nekk Touba, te yàlla def xëy na yéen a ngi ci liggéey bi, loolu itam ñu leen ci soññ bu baax du mu àgg ak jàmm, ndax dëkk bu toll ni Touba laaj na fu yaatu, rawatina ci wàllu service d'hygiène, ndax li fi dëkk ci nit dafa bari. Kon loolu itam ñu ngi leen ci sant waaye di leen soññ fexe mu gaaw àgg ndax mu gën a mën a jëriñ nit ñi. Kon ci bañ a guddal rek ñu ngi leen sant, dégg nañ li ñu wax, ndax moom li mu fa tabaarkallaa ni mu ko waroon leeral lépp leer na ba dara des ci, ba ñi fi toog ñëpp dégg nañ ko, amul dara lu des. Kon ñu ngi ñaan bu baax Serigne Touba mi tax ngeen di jëf, yàlla leen fayal boppam te barkeele leen liggéey bi ak seen kër yi. Di nuyu suñu doom ji ngeen àndal, Sëñ Muntaxa mu Sëñ Mudu Mustafaa Mbacké Fallilu, nga xam ne moo ànd ak yéen ñëw, di suñu dëkk, di suñu xarit, di suñu lépp, di ku baax. Jaawaram mii nag moom Serigne Mahamadou Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne suñu diggante àdduna sépp xam ne ko, moo boole moom, waaye mu sàmm ko lool. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waat Maodo Malick Diop ba ci seen kilifa ya ngeen bàyyi ginnaaw, leen sant leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.